Bopp. Bi ma demee nag ba toll ci jamono ji nga xamante ni am naa souci wu indépendance, war naa mën a entreprendre, war naa motiver, continuer di inspirer, je me suis dit: écoute, maintenant je m'occupe de moi. Maanaam tout ce que je fais là, ci sama bopp rek laa nekk. Waaw.
Si sa bopp rek nga nekk. Santé mentale. Wax juy ñëwaat ci yow la. À chaque fois, problème de santé mentale. Dama toog lu yàgg waxuma. Ñu ne ma man la Youssou Ndour, yow la Coumba Gawlo wala yow la diw. Toogal mu créer la dara. Dof la woon wala lan?
Bu dee ñun noonu lañ koy woowee ci wolof, ñun dof lañ koy woowee, mais xam nga am na baat yoo xamante ni boo ko waxee ci français day neex a dégg.
Dëgg la, waaw.
Ndax
parce que santé mentale, nit ñi dañ koy gis, buñ ko gisee dañuy yaakaar dépression toog. Est-ce que parce que man dama dégg nga ne am na benn jour boo xamante ne di États-Unis commencé woon nga yenu say bagages, di génn di daw ci
ay jours yu bëri, ay jours yu bëri génn ci mbedd bi. Par exemple, dama doon ragal a duggaat dugg ci train, dama doon ragal ay xaj.
Xaj.
Dama doon ragal xaj yi, wallaahi. Et man j'avais une petite chienne chez moi, mais dama demoon ba ragal xaj. Su ma gisee xaj damay tiit. Su ma gisee par exemple comme ñu nekk ci mbedd yi, ñu leen di woowee ay damay bañ a wax yenn baat yi, comme ñu gainsman wala ay nit yu nekk ci mbedd, dama leen di ragal parce que damay foog ñu dañ leen yónni ci man.
Oui.
Pour waaw, comme par exemple su ma gisee ñu woowee wëyu, damay foog ñu dañ leen yónni ci man pour ñu rey ma. Su ma toogee ci train par exemple, comme day bëri nit, su ma jàkkaarloowee ak nit, j'ai l'impression que nit ki ma jàkkaarlool dafa ñëw pour buux ma balaa train bi di wàcc. Yenn saa yi su ma génnee damay gis ay oto, damay gis par exemple, am na ñu bëri ñuy reetaan samay nettali histoire bi, mais c'est ce que j'ai vécu. J'avais des hallucinations yu extrêmes. Dama doon wax ni am na ñetti oto yu ma topp: oto bu weex, oto bu mauve ak oto bu rouge. Maanaam su ma génnee ci kër, su ma ibbee bunt bi ba gis oto bu weex bi rek, damay dawaat, mais daw dëgg laay wax, ah.
Billaahi.
Ak tiit dëgg. Donc ma am une peur permanente, maanaam di am ay sensation yu doy waar yoo xamante ni Yàlla bu mu dal doomu aadama.
Allahumma.
Wala bu dee mu ngi dal doomu aadama itam, ci tour bi may def di sensibiliser ci problème mu santé mentale, Yàlla na nit ñi am xeluk ak possibilité wu dem seeti ay psychologue, parce que ñi mu sonal bëri na. Balaa nga naan naam da nga fay ne. Yaram yépp métit boo ci am, bu bopp bi baaxul rek doo mën a sax faju. Te bopp bu baaxul, comme je dis souvent, askan du baax, dëkk du baax, quartier du baax, bërëbu liggéeyukaay du baax, néeg du baax.
Dëgg la.
Parce que nit teg am na sama benn mère ba tey fii ma nekk ni Grand Dakar fii dafa bokk ci man. Ci suma yaay boobu may tudd di Jee Astu Saw. Yaayam bi ko jur dafa daan faral di wax naan nit teg te teg mooy nit. Léegi nag, le fait d'avoir ce courage là de faire un média tour, de sensibiliser, donte am na yeneen fànn yoo xamante ni maa ngi koy développer ci média tour bi, ce courage là li ma ko tax a am mooy j'ai envie de partager toute cette expérience que j'ai eue ci sama carrière avec les jeunes, mais j'ai envie en même temps def impact ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu santé mentale, parce que dafa bëri ay fànn, c'est pas que la dépression, am na ay schizophrénie, am na ay burn-out, am na ay hypersensibilité. Par exemple man dama am hypersensibilité boo xamante ni tey dama daan éponger ay sentiments. Boo ñëwee ne ma yow da ngaa feebar, ma day mel ni comme si métit bi ngay am, man dama koy am, dama koy éponger. Loolu yëpp nag c'est des problèmes yoo xamante ni d'habitude li koy indi mooy trop plein, li tubaab naan trop plein, bopp bu fees, sama bopp bee fees. Loolu nag dafay dal ñëpp, daf lay dal, dafay dal bijou, dafay dal kuy sëy, dafay dal kuy liggéey.
Day dal mère Thiama sax.
Day dal mère Thiama. Maanaam bopp day fees. Da ngay gis mère yi sëy ci kër yi, suñu yaay yi rek ñoo mën a dékku yenn yi.
Wallaahi.
Mais fii jamono toll, am na yu bëri yoo xamante ni doomu aadama rek mënu koo dékku. Soo ko mënul dékku nag, boo commencé gis yenn ci ay signes, parce que man duma ci professionnel, li ma ci mën rek mooy waxtaane ko par rapport ak sama ay symptômes, par rapport ak li ma ci dund, pour sensibiliser. Ku ci am trop plein rek, na nga dem seeti un psychologue.
Mais ñun tàmmuñu psychologue.
Mais il faut aller voir des psychologues, même bu fekkee tàmmuñu ko.
Mais Par rapport ak sunu tradition, xam nga.
Waaw, mais àdduna dafay dox. Lii ñuy def nii tàmmuñu ko woon. Ñun tàmmuñu woon toog di waxtaane suñu vie. Tàmmuñu woon toog ci ay télé di expliquer quoi que ce soit. Tàmmuñu woon saaga par exemple. Léegi daanaka dagan na ci réew mi.
Dëgg la.
Segam nag yëpp a dagan, àdduna bi ubbeeku na. Bu ubbeekoo da ngay ànd ak moom di def fi àddina. Àddina nag fi mu toll ni dafa ànd ak dem gisi psychologue. Je parle pas de cher na cherul, parce que man du ma psychologue. Mais je dis rek Na ku ko mën def rek dem, ku ko mën na ko def, parce que mooy faj, mooy solution bi.
Moment yooyu ci sa vie moo jur lii ngay.
Juru ko, dafa tombé ak ma koy concrétiser, parce que nomade bi, au départ nomade kese la tuddoon. Ah, je l'ai en tête depuis très longtemps. Dama am plan de carrière, modestie mise à part. Nit ñi dañoo foog ni kuy ndaateel ak ndaataatal ak nii rek la.
Parce que parfois nga dégg ñu ne Pape Cheikh créé gul dara. Entreprise.
Dégg naa ko ba tey, dégg naa ko ba tey, mais j'ai eu un plan de carrière. Tey ci sama plan de carrière, dama mus a wax ni su ma demee ba am fu ma toll ci sama métier bi, bëgg naa lancer par exemple sama ligne de vêtements.
Super.
Ci optique boobu laa nekk. Nomade Blue, nomade bi nekk sama bopp, maa ngi ko bëggoon concrétiser depuis très longtemps. Mais bi nga xamee ni koor gi yegg si na, ci laa décidé ni après koor gi je me lance ak sama marque bi di Nomade Blue. J'ai eu à travailler avec des gens yoo xamante ni ci loolu la ñuy liggéey jusqu'à ce que ñu pondre une première collection de lunettes. Mais lii dafa yàgg nekk sama bopp. Bi ma demee ba mu leer ma ni léegi am naa souci wu indépendance, parce que képp kuy liggéey bëgg nga indépendant. Ci laa décidé ni damay concrétiser li nga xamante ni mooy sama marque bi di Nomade Blue.
Nomade bi dem def na ma waxal Pape Cheikh mu may ma ay verre, ma ne ko Sénégal, xam nga Sénégal.
Waaw, mais Sénégal nag yaa am sa fulla, sa fulay bopp.
Waaw, maye woo.
Ku la ne may ma rek nga ree ko, dama laa indil.
Bijou nee na nga may ko ay
Dama laa indil. Dama laa indil.
Man damaa sañ a ñaan.
Ah, mu ngoog.
Xam nga moom mi la xamul.
C'est comme fulla googu am naa ko ci yow. Waaw, man naa yóguri yuguri joxe bijou
Xam nga ne moom mi la xamul, moom moo sañ a ñaan.
Xam nga nee naa xale yi barki démb ci TikTok bi, njaay mi ñàkk leen ci kersa.
Wallaay.
Njaay mi am leen ci fulla. Gis nga njaayum Dakar sax yàgg nañ ko wax. Boo ci amul fulla ma ñam jeexal ko.
Maa ko wax.
Bijou ne la romb ma ñam capp. Vito romb la ma ñam capp. Léegi nag boo ci amul fulla, sa Dakar day jeex te doo am bénéfice.
Man mi la xam. Man mi la xam, du ma la ñaan.
Bu may dem daal, bu may dem lii lay ŋàbb.
Damay dajale.
Saa benn pochette te samay lunette la. Mais bon, c'est pas compliqué, c'est des lunettes.
Mais on n'a jamais entendu aussi parler de prix.
Je parle jamais de prix. Je parle jamais de prix.
Mais même tranche de prix aussi.
Je parle jamais de prix parce que bu doon prix rek la, du ma média tour. Du ma yaatal projet bi. Kon damay def ni Mame Ndiaye Savon, wala Nogay Kara, wala Maman Vulgaire.
Waaw, jaay mu jar. Maa la wax.
Bu ma live benn live, barki borom Touba, am bénéfice.
Maa la wax lii.
Déggoo ma de. Maanaam bu doon jaay kese, juste créer pour jaay, wallaay du jar coono bi yëpp.
Dëgg la.
Du jar investissement bi yëpp.
Dëgg la.
Mais dafa fekk ni duma kooku.
Dëgg la.
Man am naa sañ-sañ léegi wax ni doon naa koo xamante ni tey xale yi ñu ngi xool ci man. Référence là pour ñu bëri. J'ai inspiré plein de gens. Média bu ma dem, xale boo fa fekk yaramam day daw.
Wallaahi.
La seule phrase qu'on me dit: yaa tax ma nekk animateur, yaa tax ma nekk journaliste, yaa tax may wax ci média. Donc man mi doon loolu ci xale yooyu, mënuma leen may, mënuma leen recruter parce que aw ma média.
Billaay.
Li ma mën mooy continuer di leen inspirer. Le fait que je sois champion pour ces jeunes là moo tax ma dexolee ko nii. Yow boo demee ba mu yàgg, di nga média tour, di nga entreprendre, parce que da ngay soxla indépendance.
Dëgg la.
Bugguloo rek ñu lay fay weer bu dee.
Dëgg la.
Bi bëgg nga moomal sa bopp. Donc yëpp c'est des exemples yoo xam ne dama koy bëgg di wane pour que xale yi di doxee noonu. Mais pour prix et tout ça, je ne parle jamais de prix.
On va parler des femmes de ta vie.
Waaw.
Waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen, parce que dama daan dégg Fatim Niang.
Ñang ma ko defa binta ndong mi ci bangoy, sama xarit la.
Dama daan dégg waayu Pape Diouf ji, jigéenu Pape Diouf ji.
Kooku.